Waaw, mu ne alxuraan ak sunna moom dara mënu koo tere avancé. Loolu de dëgg la, waaye nag du yéen a ko avancé de moom. Serigne Touba dafa wax ni nasaafatuhu kulli minallaahi tëhërat wa sunnatuhu insha rabbi ubayon. Sunna si moom day leer. Ñëwaat ni la banaytu amriya fil qur'ani wal hadis abdan qadiman axisal min al hadis. Sëñ Touba ne li ma taxawal lépp maa ngi ko taxawal ci alquran ak sunna. Kon kooku kenn gënu koo xam sunna. Maam Moussa Ka mi nga xam ni moo gën a dégg ñëpp daf ko wax ni ko xafat nga bidaa, rafaax nga sunna, nasab nga farda ba sukkur nga janna. Bu yonent bi doon naxt nga man di maaxuut ngir yaa ko topp ba man koo wuutu. Yaay fi'lu maadi déetoo am mu daarion, seen mbir yi benn la bi am risation. Xafat nga bidaa, maanaam fu rey sunna rek teg fa bidaa ni loolu bidaa la. Nee na fexe nga nag yow ba dagg loolu bidaa boobu, fexe ba sunna boobu jóg. Ni ko rafaa nga sunna, sunna dafa suufe woon, Sëñ Tuubaa moo yëkkati sunna. Buñ ciy jariñu tey Sëriñ Tuubaa la. Rafaa nga sunna, nasab nga farda, maanaam tàllal nga farata ba mu jub. Xarfu nas bin, waxuma ak sa classe gi ndax xam naa jàngoo, mais xarfu nas bin ci ñi jàng foo ko fekk muy jëntaluk baat ga fatxa lañ koy maas, maanaam maas kaw yat moom nga koy maas, mooy xarfu nas bin. Moo tax mu ne ko nasab nga farda ba sukkur nga janna, dëkk nga àjjana. Bu yonent bi doon naxte nga man di maaxuut. Naxte nag ak sifa ak naxte ñi jàng grammaire xam nañ ko, waxuma ak yow, xam naa doo ma dégg. Ndax tey exemple buñ la waxoon ne la inrabal ma bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne bii gi dafa jar saar wépp, danga naa bi xarfu jarrin ismu majrin alaamata jarri kasra laahi damir mudaafi'un ilayhi rahmaanu sifa lay doon, rahimi mooy nekk naxte. Moo tax mu ne ko bu yonent bi doon naxte nga mën di manquut ngir yaa ko topp ba mën koo wuutu. Yaay fi'lu maadi, verbe passé, maanaam amatoo yow, dem nga tëggandandum sémmiñ nga, deetoo am mudaari'un. Seen mbir yi benn la bi am risaafiwu. Mudaari mooy futur lu ñuy préparé pour mu ñëw. Sëñ Tuubaa benn la, wéy na, càppaacoli la. Kon loolu laa bëgg ngeen xam ko. Seen ndajem démb mi nag amul dara luñ ci mën a duut baaraam, amu leen benn thème, da ngeen doon wëndeelu rek, wax fii jël guy gi tey ci Dakar gi, amul dara luñ ci mën a jàpp ni wax ngeen ko fii. Dégg naa sax mu yëkkati ay béy ci Masaalikul Jinaan di ko wax, ngeen di tàcc, yaakaar ne Maarufata Tarxiya moo ko bind wala Ibnu Taymiya moo ko bind. Ca loolu xamu leen ni Sëñ Tuubaa moo ko bind Masaalikul Jinaan. Moom it daa waroon a leeral, ndax sa classe gi nga xam ne xamuñu dara ne woon ca saal ba di tàccandoo mel ni Youssou Ndour fa woote mbaa Wally Seck. Dafa waroon a woote, dafa waroon ni téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ci Sëriñ Tuubaa taalif ko, waaye iñaane naa tudd Sëriñ Tuubaa gi. Moo tax mu ni boo demee ci Masaalikul Jinaan rek, ndax yéen xamu leen ci dara, ngeen yaakaar nag Masaalikul Jinaan maanaam seen mbokk yee ko bind. Demeewul noonu de, Sëriñ Tuubaa ko bind. Kooku na leer. Ay njuum tey kese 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 laa fa jàppe. Maa ngi dégg mu naan sées boobee nga xam ne Maam Thierno toogoon na ci moo ko doon. Sées booba moom moo deman di jooytu ndimbal, ndax bagage Sëñ Tuubaa yi jeexiti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne tey dañ ko doon jël, moom amuñu ci woon dara, ca baayam magum murit la woon, amuñu ci woon dara, moo fa dem jooytu ba jox ko sées ba.